Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, julli goo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko digal. Te ndigal nag li muy firi mooy jëfe. Yàlla moo ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Bu ca yemoon nga xam ne Yàlla moo def rek ak i malaakaam. Dafa teg mu ne: yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla, sallu alayhi wa sallimu taslima. Julleen ci moom te ngeen sëlmal ci moom. Loolu liggéey fi Yàlla subhanahu wa taala. Kuy wax yonent Yàlla sax ak yow yéen a em. Déglu aaye ba aaye mooy tontu. Yàlla mu ne yéen julli yi gëm Yàlla, ngeen jul ci yonent bi te ngeen sëlmal ci moom. Yàlla moom julli na waaye sëlmul. Yàlla julleem nekkul mu xayat illax la. Ñun nag suñ julli ci moom mu xayat la. Am na sëlmal te Yàlla amul sëlmal. Julli googu nag bu dee sax li koy firee duñ ko mën a gis, ndax ñu taw say sama bëkki dem la feeñ fii ci Makka. Toujours ñee répété loolu ngir lan? Ndax moom ci bisam lañ nekk. Ñu ngi ci weeram di ko ci ndokkeel, ñu ngi ci ay bisam di ko ci ay ndokkeel, waaye ñoo ngi tëdd benn bisam nag di ci am bëggeel bu tar sëkk. Ma ne kon Makka la juddoo, kuy baayam? Ñu ne maam Alhaji Abdullahi, tur ko dama ñes nag, waaye nuru nañ ak maam Aminata bintu Xuwaylid. Mu nekk ñaari waajur yoo xam ne ñoo gën ca xaalam bi. Donte ñoom tamit am na ku leen sikkal nag. Am ñoo yonent Yàlla Muhammad baayam ak yaayam ña nga safara. Aminata bintu Wahb way Aminata bintu Wahb. Am na ñaar ci gaa yi ñuy wax ne yonent bi ñaari waajuram ñu ngi safara, lu tax seen ndale bu ñu ne ñu ñaa parce que ñoom nekkuñu ci lislaam. Ma ne de amuñu nekkutoon ci islam te ñu ngi àjjana. Bu dee ija islam bi nga xam laa wax ne bii, ndax Yàlla yonent Yàlla mi ñim yónni yëpp seen xamoo ne ñoom islam la nga wootee. Min Aadama ila Isa di 124 000 prophètes.
Ñoom ñëpp seen mission mooy islam. Waaye nag ñoom ñëpp kenn ko dafa am comp loo yore woon. Mu may jaam Yàlla bu nekk ci ñoom rek benn cër ci yow. Cër bi Yàlla wax ci Alxuraan ne: wa ma arsalna min rusuli illa bi lisaani qawmi. Yonent bu nekk rek maa gën a am ko ci làmmiñam ak ci mbooloo mi mën a waxee, bu jeexee mu jeexal. Waaye sama waajal moom bi mu jógee, yaa tax ko raaya bi nekk yow moom yonent bi, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linaas, nga nekk bashiran, nekk nashira. Bashir mooy bégalaa koon, nashir mooy xuppaa koon. Am na kan lay bégal ak kan lay xupp. Ki mi oo ci li Yàlla gërëm, soo ko ci oytee mu bégal la aljana. Aljana mooy bégguwaay bi. Waaye soo ko wéetee ca la nu Yàlla yón ca moom, mu bégale la safara. Ñaar yëpp nag mbég lañ ko firi. Aljana mbégte, safara mbégte. Waaye loolu kukkali, xam nga ngay tuddee kukkali, Yàlla ko njëkkee. Ndax safara ku ñëw ba di la ko daal di ngay bég, xam nga doo ca bég. Waaye loolu moo tudd kukkali. Yónni sax sax Yàlla ñëpp ci ñëpp la yónni. Loolu li muy firi ci kenn képp kenn ci ñun, na gis loolu sa boppam rek. Gis nga nopp yónnee ko ci këram rek la ko yónni, mooy dégg rek la ko yónni. Bu dégg jeexee mu jeexal, amul leneen. Su fekkee ba ma gis nag day sonal boppam. Gis nga bët fi ñu ko yónnee mooy gis rek, bakkan noxi rek, làmmiñ wax rek, waaye loxo jàpp tànk dox. Lii mooy ilmi ila bi seen xaw mi. Waaye ruu nag moom ci biir yaram moom ci ñëpp la ko yónni.
والله أرسله للناس أجمعين ختم رسالات ما
Ruuxu ci yaram moom li koy yónni ci ñëpp kaafatan linnaas. Cër yëpp ka fay dóor di ko tëbb ñuy dox muy ruu. Su génnee ñëpp la fañ. Yónni sax noonu mel ci yonent yi, ba ko génnee ñëpp dee. Yonent yi bu yonent yi ñëpp bàyyi faatu. Moo tax bàyyi bi xam yonent bi dama yonent bi min aadama ilaa Iisaa ñoom ñëpp sifaat la ñuy sifaat yonent Yàlla Muhammad. Wa kullu rusulin naa'ibun an nabiyyina wa aaxir maxtuum wa huwa muqaddam. Yonent bu nekk rek naayib la ko tam naayib. Naayib nag xam nga lu muy firi? Su ma imam nekkul yaay nekk jiite kat. Biir sax ñëwee ne kenn mënul jiite ku dul moom. Moo tax bàyyi ne yonent bi comme moo mujj a feeñ te moo jiitu dem. Te xam nga ne jiitu mujj moom kenn du ko nangu. Ki fi njëkk ñu ne Baye Mor Touré, ki fi mujj da ngay wax keneen ki waaye doo ba Baye mu yonent tax moo njëkk te moo mujj. Loolu li muy jàngale Baye ta'axxara ba'da rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin ayra qalba wal ba.
تأخر بعد الرسل وهو مقدم فجد بجد عاير القلب واللباب.
Yonent bi moo njëkk te moo mujj, nee naa wone fekk am nga bët. Yow baykat bi, soo demee ba nga xam ne yaa ngi bëgg noo ne bëgg ñëw, nga dem sa tool nga gajji gajji ya bay ñax ma di ko sébb. Xam nga sébb santala mooy sébb, man sébb laa xam nga may ruuj rek. Boo ruujee ba pare nga sébb ba pare, nga bàyyi ba wow, ngay jël almet kos, jël li ñuy tuddee amul ay jum, di taxal di taxal di taxal ba lépp takk ba mu set wecc. Asamaan andi la ndox wàccal la, nga ji dugub ji ci suuf si. Bépp dugub bi moo ji moo njëkk. D'accord ngeen? Te pourtant mu ngi ci kaw. Kon ki njëkk mujj nii la mel. Yonent yi moo njëkk ñëpp te mu mujj ñëpp. Moo tax baay bi ko xam na saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsati. Mu ne nag ñëpp bu ko Yàlla bindee ku ne araj naa biha taxoon na otoor demee leen ci moom. Waaye nag wal fadlu li mu taw ma ne nga ñu la ko jiitu. Amul kenn kenn min ci alam bii min xaaf ila xaaf. Yaa xam ngay yonent, yaa xam ngay waliyu, Koo xam ne yaa ngi tëgg yonent bi sallam lu mel ni ñuul ak weex moo mën ñëpp. Yonent rek la Yàlla may nisab, te nisab ma yëg ay xaqiqa. Xaqiqa sans nisab du am njëriñ, nisab te xaqiqa du am njëriñ. Ñoom ñaar kenn du bàyyi morom. Loolu mooy xaqu ak xalqu, kenn du bàyyi morom. Moo tax xaqu bi soo ko gisee di gisoo xalqu bi may sama ngay doon. Malaaka yi bi gisee xaqu kese gis nañ xalqu bi Yàlla bëggee bind xalqu dañ ko bëgg a weddi. Malaaka yi bi Yàlla bindee xaqu kese muy leer, malaaka yi nekk fa di ko suyootal. Yàlla bëggee bind nag xalqu te mooy aadama, moo tax malaaka yi bëgg inkaar naan ah Yàlla, ñun ay leer lañ, ñun duñu lekk, ñun duñ naan, ñun duñu am sobe, duñu sëy, du def dara. Te aadama nag moom day lekk, day naan, day sëy, te day def naka sul noona. Te li malaaka yi wax dëgg la. Yàlla waxul malaaka yi ko du dëgg de. Daf ne ma Yàlla xam naa lu ngeen xamul, xam naa lu ngeen xamul la wax rek dama tontu bi. Léegi la Yàlla xamoon te ma ne xam ko lan la. Yàlla xamoon ne moom aadama ci boppam malaaka yi ñoo wàcc nekk di aadama. Soo ko weddee ma ni benn ay bu dëgg. Il sa xaw rabbana laa summa istaqaamu tatanazzalu alayhim malaa'ika. Ñi war Yàlla mooy seen borom bu fekkee ne am na njub, te njub mooy hidaaya, te njub mooy Cheikh Ibrahim. Hidaaya boo ko déggee mooy Baye Niass. Bu ñu amee lii malaaka wàcc ci ñoom. Léegi nag malaaka na mooy kan? Mooy Jibril ak Mikaayil, Israfil, Israfil. Ñeenti malaaka yooyu nag ñoo ne ko jël Yàlla dimbali subhanahu wa taala. Moo tax ñeenti malaaka yooyu yëpp nit moo leen gën. Malaaka lu mu foor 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 foor, donte moom du mooy Yàlla, day du lekk, du naan, du am jabar, du am sobe, lu mu foor foor foor, nit mii di lekk naan moo gën. Léegi malaaka leer kese, leer kese nag lay leeral. Leer kese bu fi nekkee ku muy leeral? Ñun ñëpp bu ñuy waxante bay lamp yi mu tàkk, gaa yi ñëw ñu wax da ngay yàq courant la ñuy wax. Kon leer doon kum leer amul njëriñ, malaaka ngoogu. Kon malaaka da ngay mën ci leer bàyyi ma yëpp fi Yàlla bind mooy sulmaan yi. Bàyyi ma yëpp nag la ñëpp ñooy sulmaan yi, malaaka ñooy nooraan yi. Nit nag moo nekk bi diggante bàyyi na nooraan yi mu sulmaan yi. Léegi nit lan mooy nooraan ci moom ak luy sulmaan ci moom? Ruuxu nooraan yi la, yaram sulmaan yi la. Ruux moo jógee asamaan, yaram mu jógee suuf. Ñu ñaar ñu daje ca xol mooy mujtama bi. Ah, ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahima bu baax. Moo tax ruuxu ak yaram ñaar ñële ay xam-xam lañ. Kii zulmaani yi la, kii nuuraani yi la. Bàyyi mu ne xariku nuur nga ne ko mbil imam ki lab ci leer kese kese mu dul imam, te mën na fu mu lab mu dul imam. Fa kay fa bi man ndax ki nga xam ne moom moo lab ci lëndëm alaka la du bàyyi ko. Kan moo nekk dëgg nag? Imaamul fanni fi shaw. Kooku mooy ki nga xam ne moo imaamu mbooloo mi, imaamu sufyaan yi, imaamu sufyaan yi laa wax, imaamu yonent yi, imaamu sufyaan yi. Ñoom seen imam dëgg ñoom day wuri fekk amul gis ci am day borom fanaawu ak baxaw. Ko soo fanaawoo tamoo baxaw mato, soo baxaw tamoo fanaa mato. Bàyyi ma dafa baxaawu amul fanaa. Su ma waxee bàyyi ma nag, yéen ay araf ngeen. Mooy mahjub yi xamul Yàlla, ay bàyyi ma de loolu laa ko wax. Moo bàyyi ma ne fa seede bàyyi ma ci biir kër yi di lekk, di naan, di takk jabar, di yëg ci oto yi, takk am ay étage, te xamoo Yàlla, bàyyi ma nga. Li lay wax ana ma ci bi ñi jeex tàkk ci Yàlla, bàyyi dara amul Yàlla, laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayfiya, maqama shirki wal maqi wal dakki. Ñi def ñii, ñii tamit ñoom ñooy malaaka, waaye ñu boole fanaan baqal ñu ne aarif ñii nit. Moo tax nit yomb nekk. Cheikhu Tidiane yi dafa bind mën al insaan mahjub laysa bil insaan innama huwa sifun. Kon gars yi, lan mooy nit? Moo tax ma ne nit ki dafa gis xàqu bi, xàq bi këf ko mu jeex. Nit ki gis xalq bi, xalq bi këf ko mu jeex. Moo tax mahjub yëpp xalqu lay gis, xàqu réer leen. Mësam yëpp xàqu lay gis, xalqu réer leen. Te bàyyi mu ne kim def lii mato Isnaani laysa minni fi shay'in nag. Wala fi tariqin fi shay, fi shay. Ñu ne ko la, mu ne majzubun lam Yusuf wa salikun lam Yusuf in baqiya wa waqafa ala sayrihima. Ñaar bokkuñ ci Cheikh Ibrahim. Kan la? Ki jël wirdu tariqa Tijaan, jël taribay Cheikh Ibrahim. Ndaw la ko garaaw. Ñëw ba ci bàyyi jàpp pati bi, bi xegg ca bàyyi naan dara mu Yàlla nga jeex tàkk ca la. Soo ko yemee, bàyyi ne bokk ci man. Te bokkoo sa tariqa jëm fa. Waaye mu ne kii ñëw nag jël tariqa dem tamit teg ko ci Yàlla, bàyyi mu ne bokkoo bii bokkoo ci man. Kon bàyyi kii bokk ci kan la? Mu ne kii boole ñaari maqaama yi. Kii boole bayna fanaa yi wal baqaa yi. Kii mooy mbokk Cheikh Ibrahim ak dangay bi. Moo tax ba bi muy jàngale faydu bi, dafa ne fal aarifu. Xam nga lii gàmmu la, gàmmu muy lii rek. Gàmmu mooy jàngale yu Yàlla wax. Te ma leen barke subhanahu wa taala. Gàmmu mooy ne, mooy baatu gàmmu luy firi. May waxtaan ci yonent bi. Lii lay firi, lii may gàmmu. Lii mën a arab. Ndax li mën a arab? Li ma nekk bidaa. Waxtaan ci yonent sax mooy bidaa. Di wax ay ngëneelam, ay maqaamam. Te Yàlla teg ko fu ne. Yàlla ko teg ci jikko ji. Mu ne ko laala xuluqin. Yàlla teg ko xol ba. Ma mbàkk sa xol moo rafetuma waa rama Yàlla. Yàlla teg na bët ba. Ma saxal bët ba ma taxa. Yàlla tagg na lu nekk ci moom. Tagg na léppam. Alxuraan, Baqara ba Naas yëpp. Ay taggal ni ci teew sax. Tagg laa wax, tagg laa wax, tagg. Ay woy la, woy. Yàlla moo woyu di ko woy. Même alif laam mim yonent bi. Alif laam mim zalikal. Lii muy téere Yàlla subhaanahu wa taala. Téere Yàlla ba la ne léegi. Téere bu saa yi lii mooy téere bi xam baatin na kan la. Dégg naa ay nit, ay borom xam-xam fii Sénégal ñu ne Alxuraan moo gën yonent Yàlla Muhammad. Am pagee gis naa ko. Am na ñuy wax télévision bi ñu leen di invité ñu ne Alxuraan moo gën yonent bi. Ñu ne ko tax ñu ne parce que Alxuraan mooy melo Yàlla. Man yéen dof ngeen. Yonent bi kay mooy melo Yàlla. Bi shifaati shaati haqqan rubatan. Wa kooku muxtaarul baraaya qabla takwini kii Yàlla. Wala hoo kooku umrun tawilun qabla taqdiri. Kon innani qabla al-baraaya hubbuhu shuhur jinaani wa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani wa huwa kanzi. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ma tàggat. Kii mooy taw say sa yonent bii nag dama ne gàmmoom mooy tagg ko rek, amu ne rek. Boo ne alif laam miim mooy leen yonent bi. Man naa ko wax, boo ne xaaf yonent bi la. D'accord nga? Boo ne nuun yonent bi la. Boo ne saad yonent bi la. Ñetti araf benn benn. Fa yonent nekkee benn benn léegi fan la? Boo ne amiin ñaar ñaar yonent bi la ba tey. C'est ala ramsu kullu wa sirruhu wa saabu sirru asal. Ñaar nag mooy, xam nga mooy lan? Mooy sab'ati azwaaj. Mu ne daanu isnayni. Yàlla mu ne ñaari xar, ñaari bëy, ñaari nag, ñaari gëlëm. Lii mooy lan gaay? Moo tax yow nit ki nag da ngay gëm gëlëm gu góor gi weddi gu jigéen gi, mbaa da ngay gëm gu jigéen weddi gu góor gi, wala ba lu ma ëmb nga ëmb. Moom ngay gaaw wala mu juddoo. Ku góor gi nag kan la, ku jigéen nga kan la, kañ ëmb kan la, bu juddoo kan la. Lii la ñu ko arbi na xam ne lan la. Te Yàlla gën na ko gëlëm, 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 gëlëm yii ak bëy yii ak nag ak xar yii la waaye Yàlla wax. Kon bara wala am na ci xam ngeen ne gëlëm gu góor gi kan la, nag wi góor wi kan la, bëy wu góor wi kan la, bëy wu jigéen, xar bu jigéen, xar bu góor wi kan la. Yu jigéen yi kan lañ? Boo jëlee dawru bii mooy dawru góor ñi, dawru bii mooy dawru jigéen ñi, buñ dajee mooy ëmb yi bu juddoo nag. Ah, Alxuraan rafet, Alxuraan rafet muy waxee, waaye lii ñëpp dëgg. Soo bëggee nag nga dégg Alxuraan, da nga gis Cheikh Ibrahim. Ku Yàlla bind ci aalam bi yëpp, bàyyi moo gën dégg Alxuraan. Moo ko bind it moom, moo bàyyi. Mais man bàyyi ñaar sëriñ laa am. Sama sëriñ zahir, sama sëriñ ci baatin. Sama sëriñ zahir mooy kitaabu sunna. Mu nee na ku Yàlla bind maa la ko dig. Mu ci baax nee na ku Yàlla bind maa la ko dig man Cheikh. Sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane, du ma tekkal ko moom ko. Léegi luy Cheikh Tidiane ba bàyyi tekkal ko moom. Bu fekkee ka judd ay maali la, ñoo far, kooku moom dee na bala may di judd. Kooku moom dee na balaa may di judd. Dafay lu ma dëgg. Waaw, wala loolu. Kooku moom dee na balaa may di juddu. Te bàyyi dama sax ñu takkal ko lu mel ne xef ak xippi. Ah, loolu la la ko jàngal si boppam ñu gaañ. Ndax Cheikh moom maqaamam xatmiya ak katmiya.
Fan la nekkee xatmiya? Ci dawaay. Boo jëlee dawaay lay nekk xatmiya. Boo jëlee xaqaayiq mu nekk katmiya. Daa ko ngeen léegi. Boo jëlee dawaay rek nga am xatmiya Cheikh Tidiane. Waaye boo jëlee xaqaayiq nga am katmiya. Waaw, ca waaw, ca waaw, katmiya. Moo tax al katmu xaatimatu taharrufi mutlaqan anil hawa wa ala mu nga fay. Moo tax waa ji ne buru boobu di 4000 4000 shurun taxataa. Moo tax buru ko sarkan ba wax. Kon ñu ngi sant di leen gërëm, di gërëm gàmmu gi leen yéen tam sax dañuy préparé. Yonent bi nga xam ne bàyyi nee na moom ak ñoom ñaar ay gaay lañ. Yonent Yàlla Muhammad dafa am benn jamono. Dafa toog, Cheikh Tidiane toog, ñuy waxtaan. Cheikh Tidiane man la ko. Yonent Yàlla Muhammad dafa toog, Cheikh Tidiane toog fii, mu toog fii, ñuy waxtaan ñoom ñaar. Billaay, bu amul yaa daa xam. Soo amul yaa dee léegi fi mu toog. Yonent dafa toog, Cheikh Tidiane toog, ñuy waxtaan ñoom ñaar. Cheikh moo njëkk a wax nag. Ah, parce que moo war a njëkk a wax. Parce que day wax amu fu moo tax. Yow dafa mu dëkk wax amu fa woon. Waaye duñ soo Cheikh wax am na léegi. Kon sax moo war a njëkk a wax. Muy imaam. Cheikh na ko yonent yi mën nga am, mu ne ko anta abu ruhani. Yow yaay sama bàyyi ruuxu gi. Waaye yow tamit wa mu jismaani. Yaay sama doomu yaram. Kon da nga jur mu jur la kese. Da nga jur ma jur la. Te loolu ku xool asamaan gis ko. Daa xam ngeen. Ahadi comme jur du yonent bi. Muhammad comme jur du Cheikh Tidiane. Kon da nga jur ma jur la. Anta abu ruhani wa mu jismaani. Ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di xam ne gàmmoo mooy xam yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla sax xam gàmmoo la, gàmmoo, gàmmoo. Gàmmoo mooy nit toog di wax yonent sax ba asal ba ba. Moo tax Baye daan toog 10 heures ba 10 heures. La may équipe am 10 heures ba ñaata la? Muy 12. Guddi ñaata heure la? Bëccëg ñaata la? Bis ñaata la? 12 rek. 12 yooyu nag moo tax ko ne inna iddata shuhuri inda Allahi bàyyi na naas. Nañ di arab bi Yàlla wax na ko ma de. Yàlla moo ne li ma weer ca Yàlla, ca Yàlla, pas ci nit ñi, pas ci àddina bi, waaye ca Yàlla. Ñu ne ko ñaata la? Mu ne isna asara sahr fi kitaabillahi, ci téere Yàlla suma téere Yàlla. Kon lan la woon léegi? Yàlla luy téereem ba Yàlla téere moo doon alif laam miim. Salik li ak tam mooy asal. Boo jëlee aslan yi salik boo paree aslan mooy asal. Bu abadan yi kasal kasal ki abad. Moo tax ñett yi boo leen boole mooy abadan. Boo ne abad na abad abad na abad abad, lii ma alif laam miim. Salik li ak tam mooy téere bi. Bàyyi na si bi xam téere bi rek toog kenn téere bi naan ndax lu wala dara sol wasal kitaab. Daal téere bi rek téere ba la nag téere bii bu fekkee bàyyi moom lay wax bu téere bi nga xam ne nii, ah, kon bàyyi moom waxam ji moom dégg nga sant loolu. Te bàyyi ci rabbi laaw téere bi wax moom rek moo ko jàng, moom rek moo ko jàng, moom kenn kott moo ko jàng. Waaye nag xam fu mu ko jàngee? Ci lam ñu kat mi la ko jàngee. Bis la xam ne kat mi la ko jàngee. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim, ñu ngi gërëm, ñu ngi préparé gàmmoo julli kee xam ne moo tax ñëpp am bu toog nag moom wa innahu waa jooju la basharun asal kaw kawni bii Yàlla moo ci pepp ma mu sax lañ ji mu sax kan la jiw yi lan la nee na Adama la wax muy jiw wa mu sax al wasba ñor ca al axir fi ngay lekk nag. Loolu affaire loo affaire la xam ngeen ne kon ñu sax moom lii moo tax Yàlla bind góor bind jigéen du neen. Léeg-léeg nga gis jigéen ko benn famille, benn famille, benn père, maanaam góor ak jigéen sax um sax dañuy séyante ñoom ñaar am ay jigéen kese. Am na ko wala amu fi? Am na ko day sëy am góor kese amul. Am ko day boole góor ak jigéen amul. Am ku jël man doom. Lii la ay Alxuraan moo tax aaya la ci aaya Yàlla yi. Léegi ana kan moo borom góor yi ci xaqiqa? Ana kan borom jigéen yi ci xaqiqa? Ana ko borom góor jigéen? Ana ko jëmal ma xam? Waaw, li ma gàmmu gàmmu mooy wax ñun saa ana borom góor yi kan? Yonent Yàlla Muhammad. Billahi lazi la ilaha illa huwa moo sa jur doom bu jigéen. Yonent bi fan ba demee moo ko jur Ibn Abdoulaye. Ibn Abdoulaye moo ko jur. Moo tax yonent bi doomu góor a jur. Ñëpp ay doomu góor, am benn doomu jigéen. Cheikh Tidiane amul doom bu góor.
Doomu jigéen kese jur. Bàyyi nag moo dee boole góor ak jigéen. Cheikh rek lay moom mooy góor ak jigéen. Wàcc ma xaal moo tax. Ak di daane may tamit xëy. Moo tax góor ak jigéen xam mooy lan? Mooy plus ak moins. Lampe bi ko soxla moo tax. Góor dafa participer, jigéen participer. Même doom buy juddu, participation. Doom balaa juddu, jigéen day participer, góor participer, doom mën a juddu. Mais góor kese doom juddu. Yéen nga sox bu la neexee nga laaj ma nga ne kon Adama Hawa nag, ma ne foofu la ree. Dama ci Adama, Adama nga xam ne moo ñëpp, moo liggéey ñëpp tey. Adama xam nga koy bàyyam. Min ba def subi sifaati wa tarabil ism. Soo ko fekk ba gaa yi dee. Adama fii la judd. Hawa xam nga koy bàyyam. Ah, xam ngeen ko. Fan la génne? Fan la Awa génne? Te Awa ak kii bu ñu yàgg wacc tabaala. Adama taw Hawa taw wacc ma taxawa. Ñun ñu jur ay doomu góor ak doomu jigéen. Bàyyi ñu jur ay doomu góor ak doomu jigéen. Bàyyi di ay fannaaw, ñi fannaaw ñi ci kër bàyyi ay jigéen lañ. Ñi fa xaw ñi ci kër bàyyi ay góor lañ. Moo tax bu nit faatoo ñu koy miraas, góor ñaar, jigéen benn. Moo tax bay soob jigéen la benn tànk lay taxawee. Aarif na moom day tax ñaar tànk. Ah waaye nañ si Yàlla waay gaañ. Gannaaw sax dafa war a ñaan dem ci Yàlla. Dafa war a ñaan dem ci Yàlla. Isra asra bi laylan, jógee Masjidul Haram dem Masjidul Aqsa ci guddi gi. Te loolu doxam 6 mois loolu ci gëlëm. 6 mois la gaa yi doon dox ci gëlëm. Du ma ne yéeg, yéeg bi rek. Yéeg dem 6 mois, ñëw 6 mois, muy un an. Dina sax dem ci biir guddi ñëwaat. Ndax loolu di kéemtaan. Te yéemu ci kat, fii mu Isra dana Miraaj. Ma dégg benn waay ci internet la ko benn waay mu ne al Isra wal Mi'raaj wérul. Mu ne wérul. Ma ne ko Rasul la ma wax loolu. Mu ne Isra wal Mi'raaj du dëgg. Ma ne ko yow da ngaa juum. Subhaana si asra. Bi Isra. Bi xam la min masjidil ila masjidil aqsa. Fi mu jógee ak fa mu ñëw, fu mu jaar nag. Kon masjidil haram, masjidil aqsa, masjidil aqsa fii la jaar. Lii muy Isra. Xam nga Mi'raaj, Mi'raaj lan la? Summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, fa awhaa ilaa maa awhaa. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na su ma lay Isra fii talaqa bi buraaqi. Waaw, aslu Isra. Wala gis ni dara dara. Loolu kay fi naa taxaw nañ ko jabaroon. Kon ñu sant Yàlla baax. Di gërëm Cheikh Ibrahim, di leen ndokkeel, di barke guddi yu tel ma xamal. Yonent moo gën ñëpp. Comme neex comme naqari moo la gën, gën sa baay, gën seex. Te am ñu ni fi ci internet nii na ñu du gën kenn. Te it moo leen gën ñoom, gën seen baay, gën seen yaay, gën seen maam. Te lu ñu saw moo ko waxal boppam. Démb dafa ne saxaaba yi, fekk lu leen seen ndey ak seen baay ak seen bopp, du ngeen gëm Yàlla. Waaw, am nañu ne Xattaab ne ah yonent bi, man yaa ma gën sama baay ak sama yaay, waaye sama bopp nag moom. Ah non, sama bopp la gën du bañ naa ko. Yonent dafa wax yaa ma demal, gëm ko Yàlla. Ama dem yàgg Yàlla, Yàlla tuuf ko xam mu ñëwaat am jiw sant. Ne ko yonent bi, yaa ngi gën sama ndey, gën ma sama baay, gën sama bopp, ma ne ak sama bopp, te yaa ngi doon gëm Yàlla. Kon nag gaañil nekk doo sëriñ ci boppam, sëriñ moo gën sa ndey, gën sa baay, gën la. Sëriñ boobu nag la kenn ku ma Baay Ñas moo gën suñu ndey, gën suñu baay, gën ñu. Xamul tax moo gën suñu ndey, gën suñu baay. Suñu baay ci bopp bi ñu ko xamalee, ñu ngi ko suñu baay. Baay bi ñu bàyyi la xam moo gën suñu baay. Yaay bi ñu bàyyi la xam moo gën suñu baay. Suñu bopp ñu gën suñu baay. Waaye baay gën ñëpp. Ñu ngi leen di ziar. Jaajëf, soxna sama.
شهر واليوم ومعنى الميلاد فات قليل.
أكرم الله عام وشهر واليوم ومعنى الميلاد فات
قليل.
أكرم الله عام وشهر واليوم ومعنى الميلاد فات قليل. حسبي ما بطيبة يا قليل بقلوب الدموع والقليل.
أكرم الله عام وشهر واليوم ومعنى الميلاد فات قليل.
فاسق ما بطيبة يا قليل بقلوب الدموع والقليل.
أكرم الله عام وشهر واليوم ومعنى الميلاد فات قليل.
فابكي وسجلا بواكي مسنئا عاصرا سائر كل قادر عظيم.
أكرم الله عام وشهر واليوم ومعنى الميلاد
وبأني كم قد وليت اشتياقنا لم أبل فيه قد عاف وبأني كم قد وليت اشتياقنا لم أبل فيه قد عاف. وبأني كم قد هرمت الذي نوم من ذكر عابلين الطويل. لف نفسي إن فاتني في بريا فرقة البر والملايا في الليل. سيد الرسل مصطفى شفيعنا يوم عصى تصفيع كل رسول. رحمة القلب أصله من أنار استوى العقل برء كل عليل. وحبيب الله جليل قديما منه نال الكمال كل الأمين. من هنا الغفران آدم فرقا هو علم الأسماء من سلسلين. من هنا النجاة يا شكور من مياه الطوفان كل سليم. منه آمني يا رباب سلاما لأبيه برآم خير قليل. منه يوم الكريم صار يبوسنا منه تكليمه وكل جديد. من هنا روح الكريم لأخلاق غير مصلوب وهو خير قدير. ثم أيوب يوسف ثم الإسلام عينا نال النجاة من الجميل. هو مختار الله فاختاره طار للنور كل أفضل الأبيد. مجد مجد قديم الأسير وكفى بالمجد القديم الأثير. درة من البرية منه هو أصل الفروع بعد الأصول.
هذا الحبيب وكمل ربي بسرعة. وصل يا ربنا وسلم على محمد المصطفى ما تاب معناه. وصل يا ربنا وسلم على هذا الحبيب وكمل ربي بسرعة. وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزق العبيد اللغيا. وصل يا ربنا وسلم على ماهي الألال الذي قد بان عليا. وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزق البرحم طغياه. محمد بار الأكوان شيمته، طابت أرومته وراق مفحاه. محمد همتي، محمد وسري، أنا طفيلي وأمي مسمى. محمد أحمد الماحي واسرنا، محمد الحاكم أكرم بأسماء. محمد بشر وليس كالبشر، صرف الحقيق وربي طه السماء. صلى الإله عليه فهو صفته، مسلما مع البال سكرا. وصل يا ربنا وسلم على محمد المصطفى ما تاب معناه. وصل يا ربنا وسلم على معطي العطايا بيمناه ويسراه. وصل يا ربنا وسلم على محمد من برأ قلبي وأصحابه. وصل يا ربنا وسلم على محمد من صفى جسمي وأدناه. وصل يا ربنا وسلم على محمد واقبلا مني دعاياه. وصل يا ربنا وسلم على محمد وبقلبه صار مثواه. وصل يا ربنا وسلم على محمد واهد بي عمري براياه. وصل يا ربنا وسلم على محمد وصحاب ثم مولاه.
والختم الثاني شمس شموس، يا رؤوس تاج العروس، سبع المثاني. الله، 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 يا الله، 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 يا الله، الله. أنت فردا تعيش عبد الرحمن ورمزا تاج تيجاني عبد الإله، خليل الله، حبيب الله، مكتوب ثاني. الله، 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 يا الله، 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 يا الله، يا رب جادا إلى صدور آيات الحق معنى المعاني شرم القرون فهم الفهوم ختم القرآن نافي السنان. الله، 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 يا الله، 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 يا الله، الله. أما أبو بكر فنعم سيد شريب من سر، كذاك أسعد وقليل أبو بكر فنعم سيد بالله ki mooy sang Njaay، وذاك أسعد. الله، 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 يا الله، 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 يا الله، الله. أما أبو بكر فنعم سيد شريب من سر، وذاك أسعد وقليل أبو بكر ونعم سيد بالله ki mooy sang Njaay، وذاك أسعد. الله، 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 يا الله، يا الله، يا الله، الله، يا الله، يا الله، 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 في جنة الخلد بارس. يا الله، يا الله، الله، يا الله، يا الله، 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 إلى بلدان من باي. يا الله، يا الله، الله، يا الله، يا الله، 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 يا الله، يا الله، الله، يا الله، يا الله، الله.
Alhamdulillah. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu mboolem jaamu Yàlla yépp, kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam. Di ndokkeel suñu sëriñ, suñu baay, suñu xutba, suñu lépp, mi nga xam ne mooy taaru xadara bi, mooy mëdëdu xadara bi, mooy leeru xadara bi, muy Mawlaay Sang Aboubacrin Barhamu Njaay, ci ay jàngaleem yu sell yu set yoo xam ne ay wurus la tey ci jamono jii. Xam ne képp ku ko jël rek, wax yi ngay jël ci moom, munoo jël wax yi gën a taaru ci keneen ku dul moom, ndax wax yi muy wax dafa fekk na tey loolu la diine ji laaj. Ñu yee leen ci diine ji bañ xam luy diine lislaam, waaye ñu xamal leen kuy yonantu bi ak luy yonantu Yàlla Muhammad. Tey diine ji loolu la laaj. Waaye yi nga xam ne tey jàngale yi nga xam ne dafa yàgg lool, te boo xool ñoom bu ñuy jàngale diine ji, diine ji dañ koy def ñaar ak nit ki. Bu ñuy jàngale ku yonantu Yàlla Muhammad, dañ koy def ñaar mook nit ki. Yaakaar naa loolu nit ki du ci gaaw a gisee boppam. Te sang bi nee na nit boppam rek la bëgg, loo koy jàngal rek jàngal ko ko ci boppam. Kon moom chaque jour ay jàngaleem dafay leer leer goo xam ne ni muy leeree du dangay xam ne li du njàngam téere, waaye lii mëdët la boo xam ne la Baay waxoon: wa haada laa yaxruju illa min madadi jasadina, waaye nag wala yafhamuhu illa jasadu madadina. Kon ñu ngi ndokkeel Mawlaay Sang Barham bu baax ci fan yi nga xam ne ci lañ ne, muy fanu mawlud, nga xam ne dañuy tertu juddu koo xam ne sang bi nee na moom rek moo fi mas a ne. Ñu ngi tertu juddu koo xam ne moom rek moo fi mas a ne. Xam nga loolu beneen wax la. Koo xam ne mosu fee jug, moom rek moo fi mas a ne, ba pare ñu tertu juddoom. Te Baay wax na ko léegi, Baay Ñas nee na yonent Yàlla Muhammad fa lawlaahu laa tulfi, bu duutoon yonent Yàlla Muhammad doo gis ku juddu, bu duloon yonent bi ku juddu du am. Lu tax Baay ne wa innahu la bazratu, yonent bi mooy jiwu kawnu bi. Te Wolof bay wax ne la jiwu wa jeexut jugu fa, te ba léegi nit ñi ñi ngi juddu. Kon ki waral ñuy juddu kooku anamu kan la? Wala sang bi yàgg naa wax ne yonent Yàlla Muhammad kër gum gane si rek ñëpp ree, waaye kër gum génn rek ñëpp jooy. Mu jàngale loolu moo ñuy xamal ne yonent bi duwul kuy dee. Mu misaala la ko liir bii soogu juddu ci kër gi, yonent baa nga gane si. Moo tax nit ñi dajee, nit ñaa ngi saafuwaate, ñi ngi lekk, Ñi ngi naan te sax am na ku ñëw ci ngénte dama dem te gisu sax liir, te liir lépp def liir bee tax. Mën nga ñëw ci dëkk, nga ñëw ci kër gi ci ngénte gi, côté yëpp di neex te gisoo ko sax liir bi far. Te bu taxutu na liir bi, góor ñi duñ fa ñëw, jigéen ñi duñ fa ñëw, teraanga ya fa nekk du fa ñëw. Loolu nag li muy misaal mooy lan? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk gi mu fi nekk moo tax lépp di dox, te mën nga fee juddu ba dee doo xam sax ku yonent Yàlla Muhammad. Moo tax bàyyi jàngale na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du dee. Tax sax ba muy jàngale sax dafa la gën a yee nee na lan moo tax yonent Yàlla Muhammad miiraasuñ ko. Nga wax bàyyi ne hal yurasu hayyun, ndax danañ miraas kuy dund, ndax danañ miraas kuy dund, kuy dund ñu naan góor ñaar jigéen benn. Est-ce que loolu rafet na, miraas kuy dund? Kon yonent Yàlla Muhammad dalul dee moo tax. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci Mawlaay Sang Barham, nga xam ne daa iman mi ngi yee yee koo xam ne yee bii musu fee xam, ndax yee la goo xam ne liñ lay wan yëpp ñu ngi la koy wan ci afaaq yi, waaye ñu ngi la koy wan ci sa bopp. Tey nag yonent Yàlla Muhammad bi ñëpp di teeru juddoom, gaa yi ñoom mooy ki nga xam ne gas nañ ko suul, kooku la gaa yi teeru juddoom. Waaye sang nee na anniversaire kuy dund lañ koy defal, ku dee duñ ko defal anniversaire. Te gàmmu gi anniversaire yonent Yàlla Muhammad, te ku dund lañuy defal anniversaire, te ñu ngi koy defal anniversaire. Kon ana yonentu bi, ana yonent Yàlla Muhammad? Kon ñu ngi gërëm Yàlla, di ko gërëmee Mawlaay Sang Abou Bakrin Barhaamu Njaay. Baay dafa wax mu ne sayyidi rusli Mustafaahu shafiun yawma azza tasfiu kull rasul.
سيد الرسل مصطفى شفيعا يوم أشهد تسميع كل رسول.
Kooku mooy rahmatul xalqi.
أصله من أنار حس والعقل برأ كل علي.
Baay mu ne yonent bi mooy rahmatul xalqi, mooy yërmandeeg mbindaafoon yi. Yàlla lim bind pour yërëm mbindaafoon yi mooy yonent Yàlla Muhammad. Yàlla du yërëm, yonent bi mooy yërëm. Gis nga, yonent bi mooy aynu rahmati. Amul fooy jaar ba Yàlla yërëm la te jaaroo ci yonent bi. Moo tax yonent mooy ayni rahmati, mooy tax ca fële Cheikh Tidiane la ko jàng naa allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati arrabbaniya wal yaqutati mutahaqiqati alxaitati. Kooku mooy markazil fuhumi wal maani. Yonent bi mooy markazil fuhumi, mooy centre dégg-dégg yi, waaye mooy centre maanaa yi. Boo demee ci Yàlla mënoo koo jot, mais yonent bi mooy markazul fuhumi wal maani. Kon aynu rahmati bi mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo tax bàyyi ne rahmatul xalqi asluhu man anaara al xissa wal aqla, ki nga xam ne moo leeral zahir ak baatin yëpp, moo leeral yëg-yëg yi, waaye moo leeral xel yi. Kooku mooy kan? Mooy bu kullu alili, mooy faj bépp feebar. Feebar yëpp ki leen di faj mooy yonent Yàlla Muhammad. Te sang bi nee na feebar boo mën a wax ci àdduna bi, lu mu bari bari bari, lu mu garaaw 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 garaaw, ba naan feebar bi moo gën a garaaw, ba saa buñ ko waxee sang ne Yàlla ñu ci Yàlla musal, sangu ne feebar boobu am na feebar bu gën a garaaw. Feebar bi ko gën a garaaw mooy réeree Yàlla. Feebar bi ko gën a garaaw mooy rey yonent Yàlla Muhammad. Te Baay Ñas nee na ñaara ngi nii kenn gënu leen taxaat yi, mooy ku rey yonentu bi wala ku yonentu bi rey. Ki rey yonentu bi gën gënu koo texaat yi, ki yonentu bi rey it kenn gënu koo texaat yi. Ñaar ñii rek ñoo fi ne. Yonentu bi nag ñaar ñii ñëpp seen jàngoro yi yonentu Yàlla Muhammad moo koy faj. Moo tax bàyyi leen rahmatul xalqi asluhu man anaara al xissa wal aqla ak kullu alim. Kooku mooy kan? Mooy wa habibullahi jalilil qadiman Minhu naalul kamaala kulla kamil.
وحبيب الله الجليل قديما منه نال الكمال كل الكريم.
Moom mooy soppeem Yàlla bi, du xaritu Yàlla, moom soppe Yàlla. Moo tax nga dégg bàyyi di wax fee naan wa in tasaluni an habibi wa sayyidi. Buñ ma laajee, bu fekkee ne laaj ngeen ma kan mooy sa soppe bi ak kan mooy sa sang bi, te ñépp xam ne ne sang mooy Yàlla, te bàyyi jël yoon daf ko habib, daf ko sang, te as allahu wa sayyid. Bàyyi ne wa in tasaluni an habibi, buñ ma laajee, bu fekkee ne laaj ngeen ma kuy sa soppe bi ak kan mooy sa sang bi, bàyyi mu ne fa Taaha habibullah, Taaha mi nga xam ne mooy habibullah. Moo tax Ibrahim xalilullah, Muusa kalimullah, Isa ruhullah, waaye yonent bi habibullah. Xam nga kii moo gën a kawe ñëpp. Kooku yi tamit mooy sama sang bi. Fa Taaha habibullahi mal xayru, du keneen, maa du keneen, wamaay du keneen. Loolu lay firi. Mal xayru du keneen, maa duul keneen tamit, wamaa it du keneen. Te yéen xam ngeen li bàyyi di wax fi bàyyi taxaw ba ne bu ngeen ma laajee kuy sa soppe bi, kuy sa sang bi, ma ne fa Taaha habibullahi, Taaha bi nga xam ne mooy soppe bi Yàlla bi, mal xayru di ki jàll noonu ca gannaaw, maa du borom suuf, wamaa du borom ñett ñii. Kii wal xayru, maa nit la, wamaa nit la, ñii ay nit la. Du bàyyi dafa dégg arab rek de di ko léeb ay mal xayru maa wamaa. Mal xayru nit la, maa nit la, wamaa nit la. Bàyyi ne bi ngeen ma laajee sama sopp ne du ñii, kii la.
Allahu akbar.
Moo tax bàyyi ne wax habibullahi jalilin minhu naalul kamaala kulla kamil. Mooy soxab Yàlla bi nga xam ne moom rek mooy ki màgg ki te moom moo fi jiitu. Te képp ku am ak mag, sa mag gi ki la koy tëbb mooy yonantu bi. Moo tax amul benn yonantu bu am ak mag boo xam ne mën ngaa taxaw woo nit ñi ñu lay wuyu, sa mission di réussir te sans yonantu Yàlla ma nekk. Moo tax boo continué wax bi, mi ngi dëggal li Mawlaay Sax Barhaamu Njaay di jàngale na yonantu bi, mboolem yonantu yi moo leen fi jiitu. Boo continué wax bi, xoolee li Baay wax: minhu naala xufraana Aadamu. Ci moom lañ jéggalee Aadama, ci barke yonent Yàlla Muhammad ci la Yàlla jéggalee Aadama. Te Aadama, Yàlla moo ko waxoon ne uskun anta wa zawjukal, dëkkal yow ak sa àndandoor bi àjjana. Gaa yi, yow ak sa jabar bi, wa zawjatuka mooy sa jabar, wa zawjuka nag àndandoor rek la, àndandoor rek la. Duggal yow ak sa àndandoor bi àjjana, fa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa, waaye nag wala taqrabaa haadihi fa takuunaa mina zaalimiin. Lekk leen li leen neex, yaataa yu mel leen ni leen neex ci biir àjjana, waaye nag bu leen laal garab gi nga xam dañ leen koo aaye. Aadama lekk garab gi. Bam lekkee garab gi, xawraam yépp uññeeku, moo Xawaa. Te njëkk Aadama di lekk garab gi, moo Xawaa nekk nañ ci biir àjjana ay at yu baree bari bari, te kenn ku nekk musul gis awraam. Lii lu ko waral? Aadama musul gis awraam, waaye ba mu lekkee garab gi la gis awraam. Nga dégg Alquran naan fa tafiqaa yaxsifaani alayhimaa min waraqil janna. Ñu ni witt xobu àjjana yi, xobu garab àjjana yi, di ko taf seen xar-xaram, ndax gis nañu lu musul gis, ndax musuñ gis seen awra. Sang ne loolu lu mu mënee ne loolu parabole la. Yàlla li muy wax dafay léebal nii pour nit ñi mën a xelaat. Sang bi ne loolu xool ko ci xale bi ci kër gi. Xale bi ci kër gi, li tax mu mën a sumee ko ba set wecc, di dugg fu ko neex, di tëbaka dal, nga naan ko dawal ko soli tubéy, yow yaay déranger wu rek. Waaye moom dafa lekkagul garab gi, moo tax xale gisul awraam. Xale gisagul awraam, moo tax mu mën a sumee ko ba set wecc, dugg fu ko neex, dox ci mbedd mi, yëgu ko sax far, ndax gisagul awraam. Ndax fi mu nekk doon àjjana la ne. Xale àjjana la ne. Moo tax àjjana boobu duggee, doo julli, doo woor, doo asaka, doo def dara, lépp da lay fekk si.
Xale julli wut, wooru, deful dara, te lépp lu bëgg mu fekk ci àjjana la ne. Waaye nag sang bi ne lu muy gën a màggee rek, am gaa ngi gën di feeñ. Bu demee dem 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 ba yëg na moom la rek, rek day gaaw taf la ca kanam. Fi mu toll nii buy tuba ñëwaat rek mu gaaw taf la ci kanam, ndax boobu lekk na garab gi, moo tax moom yëg na ne mi lii mooy misaal Aadama lekk garab gi, awra uññeeku, mu jëm mu di ko taf na. Kon xale saa bu yëgee amam gi rek taf na xar kanam, taf na kanam, ndax lekk na am gi. Moo tax xam-xam yi doon gaa yi doon jàngal jëm dafa sori, mais tey sang bi day xëcc xam-xam wala la ko ci sa bopp. Alxuraan wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Aadama nag ñu ne mu wàcc ci kaw suuf, Yàlla na ko faxruj, wàcc leen ci suuf. Bañ wàccee moom Xawaa, kee ñu wàccee ko, kii ñu wàccee ko Hindi, kii ñu wàccee ko Makka. Aadama di seet Xawaa, Xawaa di seet Aadama. Ñoom ñaar ñu dem dajee ca Arafa. Kii wàcce nañ ko Hindi, kii ñu wàccee ko Makka. Ñuy wërante di wërante di wërante, te li Xawaa wër Aadama sax, Aadama wër ko Xawaa. Inde ba Arafa, Inde ba Arafa sori na. Li Xawaa doon wër Aadama, Aadama sax wër ko Xawaa, wër ko Xawaa. Waaye nag kersa jigéen ak jigéen ni ko kersa di sonale Xawaa, Aadama bu ko Aadama dajee ci Arafa rek, Aadama na ko: "Yow, ba ñu Yàlla wàcc ba léegi maa lay wër, foo nekkoon?" Mu ne ko: "Man de wëruma la woon." Di dosé te fekk mu ngi bëgg a dee. Xoolal kersa jigéen. Waaye loolu Yàlla moo leen bindee noonu, loolu Yàlla moo leen bindee saw. Loolu lay jàngale rek. Léegi ñoom ñaar daje nañ ci Arafa. Léegi nag luy Aadama, luy Hawa? Waaye nag ci Arafa, Arafa biñ dajee nag lan la? Loolu chaque jour rek sax bi mi ngi leeral wax xam-xam ya xam ne mi ngi fi woon, waaye kenn mënu ko woon wax. Waaye Aadama boobu li mën di am, lekk na garab gi, tooñ na Yàlla. Yàlla ne fa talaqaa Aadamu min rabbihi. Aadamaay sa nañ ko baat yi, Yàlla sa na ko baat yi. Waaye nag taxawal, ñoo Aadama ak Xawaa ñoo lekk doo garab gi. Lan moo tax ñu feeñal tuub ak Aadama te feeñalu tuub ak Xawaa? Yàlla waxul fa talaqaa Xawaa, waaye fa talaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fa taaba alayhi. Yàlla nangul ko tuub. Amul fenn fu ñu xamee ne amul fenn kenn ku la wax ne ah Xawaa tuub na. Ay Alxuraan bi mooy saxal ne Xawaa tuub na. Yàlla Aadama rek la jël. Lu tax Yàlla jël Aadama rek te ñoom ñaar ñoo lekk doo garab? Loolu xikma Yàlla moo tax. Xam nga ne nafsu xaqu bu taxawee day effacé wala nafsu. Ñoom ñaar duñ ci fekkante mukk, ñoom ñaar duñ ci mës a fekkante. Kon fa talaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fa taaba alayhi innahu huwa tawwaabu rahiim. Léegi nag bàyyi wax ne Xawwa yonent Aadama ci barkeb yonent Yàlla Muhammad lañ ko jéggale.
من هنا الكفران آدم من قبل وهو علم الأسماء فالسليم.
Tur yi nga xam ne tur yi wa ilmal asmaa min sa tur yi ñu ko joxoon sax, tur yooyu ci yonent Yàlla Muhammad la génne. Kon yonent bi yàgg na fi. Kon luy yonent bi bokk. Kon buñ la waxee loolu, yow sa xel bu mu dem ci yonent bi gaa yi di jàng ci saay, bu mu dem foofu mukk. Bàyyi dana rasulun minal mawla wa Aadama, yonent boo xam ne mi ngi jóg ko ci Yàlla, fekk Aadama sax amagul. Waaye ci Aadama, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ musalee Nuuhun ci maa u tuufaan ba moo gaayam ya ña desoon la, ci barke yonent Yàlla Muhammad.
من هنا للنجاة يذكر إسعام ممياه طوفان كل سريع.
Ba maa u tuufaan amee, Nuuhun ñu ne ko wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tuxaatibnii fi llaziina zalamu innahum mughraqun. Yàlla wax yu Nuuhun na ko daajal gaal ci loo xam ñun Yàlla ñoo la ko digal. Ñi nga xam ne nag ay tooñkat la, ñoom bul wax ak ñoom sax, ñoom ñëpp lay la wax. Bàyyi ne Nuuhun mucc ak gaayam yi, ki tax mu mucc mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon Nuuhun ki ko jàllale gaayam yi, bàyyi ne mooy yonent bi. Waaye yonent Yàlla Ibrahima taxawaat, ñu jël ko sànni ko ci safara, ak safara si niñ ko xambee mos Gaa yi nag ñeneen boo demee, gaa yi ñeneen léegi fañ sànni woon Ibrahima, boo fa demee tey ndox nga fay fekk, matt yañ ko doon kiyee moo soppi ko ay jën. Allahu akbar. Ay xissa. Ñu ne fañ sànni woon Ibrahima, léegi ndox a fa ne, matt ya na ko xamee léegi ay jën la soppaliku. Waaye li mën di am rek, pay Yàlla boo ñëwee moom wala lu leer nañ. Ibrahima sànni nañ ko ci safara si lañ wax, te Alxuraan loolu la jàngale. Léegi nag Yàlla ne qul naa yaa naaru, qul naa ñu wax ne yaa naaru, ey yow safara si, kuuni, nekk ma. Bu fekkee nag gaa yi jàngkat da naan safara si mu annas la, moo tax ñu naan Yàlla waxul kun, kuuni lay nga war a wax. Kuuni li muy firi mooy nekk ma rek. Kuuni wa salaaman ala, nga nekk jàmm ci Ibrahim, nekk salaam ci Ibrahim, nekk bardan, nekk salaam. Bàyyi su waxoon, bàyyi si ne bu Yàlla waxoon bardan kese, kon da ngay gis jalaal ju soppeeku, waaye da ngay gis jamaal bu soppeeku jalaal. Waaye dafa nekk bardan wa salaaman, sedd boo xam dafay ànd ak jàmm ala Ibrahim, Ibrahim. Kon Ibrahim boobu nag ki tax mu mucc, bàyyi si ne mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon yonent bi yàgg na fi de.
منه على النيار بابا سلاما لأبيه برام غير قليل.
Baay wax ne ba léegi yonent Yàlla Muusa, ba ko Firawna, ba nga xamee ne Firawna topp na ko ak mbooloo mu bëri mi pour labal, pour jël na la lor. Muusa jël yar yu dóor ko ci géej gi, géej gi def benn mbedd. Muusa jàll ak gaayam yi, Firawna lab ak mbooloom mi. Ki jàllalal Muusa ak gaayi Muusa yi, labal Firawna ak gaayi, mooy yonent Yàlla Muhammad.
منه يم الكليم صار يبوسا، منه تكليمه وكل جسيم.
Muusa it may yem amoon Tawraat bañ ko joxoon ak nekk gi mu nekkoon yonent yëpp, ci barkeb yonent bi la ko nekkee. Waaye bàyyi ci ñu jël Eesa pour wane ne yonent Yàlla Muhammad moo doon daw ci gaa yi. Gaa yëpp yonent bi moo doon làqu seen biir doon daw.
فأي جميع الرسل آي محمد، فمنه إليه كل شأن محمد.
Kon wax bii moo tënk wax yëpp. Eesa, Alquran moo ne wa maa qatalu wa maa walakin bal rafaahu llahu ilayhi. Bàyyi ne ci barkeb yonent Yàlla Muhammad lay yéegale Eesa. Mais Eesa fan lañ ko yéegal? Eesa fan lañ ko yéegal? Eesa ne ki ko yéegal salabuñ ko, rayuñ ko. Bàyyi ne mooy yonent Yàlla Muhammad.
منه رقى روح الكريم لأعلى غير مصلوب وهو غير قتيل.
Bàyyi ne nag kenn pandul ko, kenn reyu ko. Bàyyi lu ci teg summa Ayuba.
ثم أيوب، يوسف، ثم إسماعيل نالوا النجاة من الجميل.
Ayuba, Yunusa ak Ismaila, ñoom ñëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan leen joxee seen ngëneel. Kon lii yëpp mi ngi jàngale, mi ngi dëggal waxi Mawlaay Sang Baraamu Njaay, muy wax rek ne yonent Yàlla Muhammad moo yónni mboolem yonent yëpp. Lii yëpp la bàyyi ci dëggal, te sang bi mu koy wax gisugu sax waxi bàyyi. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax ala kulli xaalin ci daa iman yee gi muy yee nit ñi di xëcc affaire yi di jege, waaye yëpp rek ci faydu Mawlaay Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, yemale fi kàddu yi. Lépp lu ci jub ci mbaaxu Mawlaay Sang Aboubacry Barham la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
نحمده تعالى ونشكره حمدا يوافي نعمك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew, nga xam ne ràññee naa ci ñenn ñoo xam ne ay borom xam-xam yu mag. Oustaz Diaw, maa ngi lay suivre lu bari, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sang Barham. Waxoon naa ko benn bés ne ko daanaka amoo ayib, ku lay ayibal moo ayib. Xam-xam bi mate na ko, sëriñ gi mate na ko, yar na ay taalibeem, Loolu rek la ñuy doyee ab sëriñ. Waaye nag dafa jokk ci koo xam ne ku mës a jamonoonteet bàyyi nga ko xel. Kooku mooy borom udriku man mada wa afuutu man baxa wa in tasaabaxa rijaalu. Ña jiitu daw naa ba jot leen, ñi ma jamonowanteet romb naa leen te duñ ma jot, sama pënd ginnaaw sax duñ ko gis. Waaye lañ tabaxoon yépp màbb naa ko tabax lu kenn dul màbb. Te zahir si rek wane na ko balaa baatin. Borom 800 millions taalibe, te àddina bi 1 million, 1 milliard 700 millions jullit ñoo ci nekk, 800 millions yëpp ay taalibe lañ. Waxuma peuple Ghana, waxuma Nigeria, ndax capitalu Nigéria rek mu ngi toll ci 14 millions habitants. Sénégal 17 millions la. 14 millions habitants. Réewum Sénégal 3 millions dong la ëppee capitalu Nigéria. Nigéria seen population bi yëpp mu ngi toll ci 49 millions habitants 500 mille. Loolu yëpp ay taalibe Baay lañ, ba ci ñu doonul jullit sax ay taalibe Baay lañ. Kooku loolu Yàlla moo ko may, mu wax ne wa xassanii bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi lakinnani taxastuhu wakilan taaduban faxtaarani xalila. Kooku Yàlla moo ko def. Moo tax mu wax ne man la Cheikhu Tidiane doon woo naan ma génnal ci hadratul qudsi ndax nit ñi texee ci yow. Mu ne summa nuudi min hadratil qudsi yaa Ahmada faxruj yafuuzu minkal animu. Kooku mooy Cheikh Ibrahim. Kooku bi mu waxee ne Yàlla def na ma may xalifa Cheikhu Tidiane, xalifa Cheikh na Tidiane yi ci Ahmed Soukeyri ca Faas, daal di contesté ne man nu ma nekkee sëtu Cheikh, nekk muxaddamam, wuutu ko fii ci Faas, nga jël yow Cheikh Tidiane jël xilaafa gi jox ko Ibrahima, bàyyi ma. Waaye ay waxtu rek mu gis la ko Cheikh tontu, mu ne ko bàyyi ñëwal, mu ñëw, mu ne ko shahidtu lakum fathan mubinan, seedeel naa la ne Yàlla jox na la ak fathu. Mu ne ko wa inni ara Cheikhu Tidiane xaatiman wa anta allazi qad sirtu fil xaatimi fasax. Loolu ay saada la yoo xam ne ulama yi jàngkat yi ñoo ko seedeel. Waxoon ko ne ko maa ngi lay seedeel ne warista ani Cheikh Tidiane xalifatan wa inni lakum fiha anusu lakum nasa. Maa ngi lay seedeel ne yaa wuutu Cheikh na Tidiane ci xilaafa gi. Du ma yem ci wax ko, waaye dama koy bind yaxal ko jox la, ma bind ko. Kon kooku mooy Cheikh Ibrahim. Bu ñu waxee kon ci li nga xam ne mooy ñi ko topp, moo ko wéy ci rexlaam bi ne awaluhum xawsa wa ahlul jarma kazada gumba alxayru fihim amma kazaka kat guli wa farfaraw ataw kazaka gan jara wa min fayd raw wa xawmu gurma ubbu sanga gaawo walu ahastu ani wila wa jaani muuse kazaka yoroba wa wangara wa jaani yabangara. Lii moom moo ko lim xeet yi yëpp yi nga xam ne moo ko toppoon. Kooku nag buñ demee di ko topp, faydu bi ñëw ci moom. Alaaji Madado Jatara moo njëkk a wax ne yaati zamanun faydatun taati ala ashaabi azal qadmi gayra mufannadin min gayri ma qaydin bi taxsiisi zamani kazaka taxsiisul makaani mufradi wala taalama manna rijaalu tariqahu kullun tamanna nayluha bi tafarrudi rabbul baraya qassaha bi imamina shamsil huda bahri nada an ahmadi barhamu abdallahi amilu sirrihi ma rahmi anafi huda wal uqadi. Dem na ba ne shahidan madinatu Kawlaxin isala fi madinatu Kawlax ak la ko wër yëpp texe nañ ndax fayda ba feeñ na ci ñoom. Ba mu ñëwee rek Alaaji Maam Ñang ne barhama azzi barhamu sahmi wa huwa hasbi wa qad kafaani. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima moomu nag bi faydu bi feeñee ci moom ci 1929, Cheikh dafa diire woon ne faydu bi jamonoy pekkoor lay ñëw, jamonoy xiif, jamonoy ñàkk. Sama sëriñ bi ma yar te jàngal ma, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, muy Seydi Alxaaji Moustapha Guèye, mu ne mu laaj sëriñ Baba Ndiaye ne ko faydu bi muy feeñ ca Koosi nu ngeen meloon? Mu ne xiif la woon ak mar ak.
Ñàkk ak bekkoor, bés bu ne ñu suuli taalibe bu bees, bés bu ne am taalibe bu dee ngir métit ba nga xam ne moom la nekkoon. Alaaji Abdoulaye foofu lay daanelee bi wane ne moo njëkk a nangul doomam Cheikh Ibrahima lu jiitu muy ñëw. Maam Astou daanaka dañ koy fàtte ci mbir yi, waaye dafa nekkoon ku Yàlla mayoon di naafila guddi, di jàng alxuraan, di naafile xaaju alxuraan bi yëpp moo di ko naafile ci guddi. Maam Astou mu nga jógee woon ca Jolof, waaye ñoom ay mu nga jógee Gidi Maxa la jógee, nekkoon ab saraxule. Ba mu ñëwee, Alaaji Abdoulaye doon ko faj ci tànk bu mu amoon bu métti bu mu roobaale boo xam ne mëntoon wér. Alaaji Abdoulaye faj, daal di ko boole ci njabootam. Bi nga xamee ne biiram gis na ne am na lu ci ne, mu ne Alaaji Abdoulaye: "Dama gis jant bi man nii dafa daanu ci samay ron tànk, waaye nangu cee jóg. Fu ma jóg rek mu topp ci samay tànk." Mu ne ko: "Nëbbal loolu, bu ko nettali." Ba mu ganee àddina, mu ne ko: "Man de Alaaji Maam Astou, gis naa ne kii mooy donnu, moo may donnu ci xilaafa gi ak ci xam-xam bi maam, waaye nag bu ko nettali." Kooku nag bi mu juddoo moom Cheikh Ibrahim, mu ne ko: "Alastu rajalun fi ibniki haza? Lan nga yaakaar ci sama doom ji nga am yow Maam Astou? Loo yaakaar ci moom?" Mu ne ko: "Njub ak ragal Yàlla." Mu ne ko: "Wallahi fa inni azamtu ala zalika, gëm naa ne loolu mooy am, waaye nag maa ngi lay waxal ne yow Maam Astou, bépp soxna yi ma am, yaa ma ci gënal." Kooku dafa am gërmaande googu moo tax mu mën a jur Cheikh Ibrahim. Doy na ci ngëneel rek ñu ne Maam Astou moo jur Cheikh Ibrahim. Kon di daaneele foofu rek ne sang bi dafa baax rek. Yu ci bëri su ma fi ñëwee, yu ci bëri du ma ko bëgg a wax, ndax yu bëri ñi fi nekk mën nañ koo wax. Damay wax li nga xam ne rek zahir la, nuage la ci kaw, ma wax ko, bàyyi gaa yi ñuy wax baati nii. Man su ma demee ci fiq, ma wax ci masala yi, wax ci yeneen, ndax Cheikh Ibrahima mënuma wax ci moom. Waaye ku ko jàpp xam ne am nga sëriñ. Dem naa ci réewu arab yi, dem naa Qatar, dem naa Dubaï, waaye ñaari nit lañ may laaj, muy Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ibrahim. Te Baye wax na ne ajam bu njëkk mu toog ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baat waxee ko fa ne ko: "Yow Cheikh Ibrahim ak Cheikh Ahmad Bamba, fi ngeen yegg ci bëgg bëggeelu yonent bi, benn góor Yàlla mosu faa yegg." Kon loolu Yàlla moo leen ko mayoon. Xëy na du hasard, ndax Baye mës na jël benn masala ci kenn lu mooy mu wax kenn rek la mas a cité, muy Cheikh Ahmad Bamba. Laqad qaala fi hadha al majaali amjadu xadimu taax al maliki Ahmad. Kon moom rek la daan jël. Moo tax kon Cheikh Ibrahim moom Cheikh Ahmad Bamba, fi ma leen teg musuma faa teg benn mbindeef ci àddina. Sang bi dafa waxoon benn wax sànq ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëlbeenam. Yonent bi waxal boppam ne: "Kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna al maa'i wa tiin." Keroog bi nga xamee ne Aadama def na bàkkaaram boobu, lekk garab bi, di daw, li ko dugal biir Iblis, ba Yàlla dugalee Aadama, xisa bi ma tënk ko noonu, guddi na. Yàlla dugal Aadama ak Awa ci biir aljanna. Iblis comme dafa bañoon a sujjoot, mu ne: "Fa sajadu illa Iblisa." Moom abaa bañ na, wastakbaru wa kaana min al kafirin. Waaye nag bi mu ne usjudu li Aadama fa sajadu illa Iblisa, ñenn ñi ne xanaa Iblis malaaka la woon, ndax illa Iblisa. Iblis déedéet, kaana minal jinni fa fasaxa. Alquran loolu la wax. Ci la Iblis ñëw ci rab bi ñuy wax jàmbu jóob, ci biir aljana lay nekk, rab bu bëri taar, bëri taar taarlu, bëgg àddina. Daal di ne ko: "Yàlla nag dafa béelu, du fi jógee. Dama lay wax lu ko fi taaj ba mënu fee jógee. Yow sa taar bii te bés dana jot di fi jóge. Kaay ma wax la loo xam ne moo tax Yàlla sax fi te du fi jógee mukk." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "As garab la ci biir aljanna. Soo fexee ba boole ma gardien yi garde àjjana ba ma dugg ca biir, danaa leen ko wan." Mu ñëw wax ak malaaka yi, mu ne ko: "Fii mënu ma laa dugal, waaye xanaa ñu ut pexe." Mu ne ko: "Déedéet, man nga ngaa ma nekk ngelaw dugg ci sa gémmiñ nga dugal ma ci biir." Ñu defee ko noonu, mu ŋaa Iblis Doon ngelaw dugg ci gémmiñ gi, waaye ak càncaayam balaa muy génn ci gémmiñ gi bàyyi ci bëñ yëpp ay tool. Mu génnee ko, mu jax-jaxal Aadama, mu lekk garab gi. Li tax Yàlla wax nag ne fatalaqa Aadama, comme ni ko Oustaz Dia waxee, li ko waral, Awa dafa lekk, moo njëkk a lekk, waaye am la Aadama lekk rek muy xaas, mu Yàlla appliqué ko. Léegi nag bi mu jax-jaxalee Awa mu lekk, Awa jigéen dafay mat seytaane góor, Awa jax-jaxal Aadama, Aadama lekk. Yàlla nag ne comme da ngeen ma ormaalul sama kàddu ba teggi sama ndigal, yére yi ngeen sol dootu leen ormaal. Seeni yére naaw. Aadama jooy na bàkkaar boobu 40 at ngir Yàlla jéggal ko. Mu doog a fàttaliku. Boo déggee nag ñu ne la yonent bee tax ñu bind ñëpp, ku jàngul da ngay dégg mu ne yonent bi tax Aadama njëkk ko fi, ñu ne moo tax ñu bind mbindeef, te Aadama njëkk ko fi, yeneen yonent yi njëkk ko fi. Waaye Aadama ba mu defee bàkkaaram boobu, ca la jooy ne Yàlla jéggal ma bi xaqi Muhammadin, ndax dafa fàttale ko ne kenn yi téye arsh sunu borom ñu ngi ci bind laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah. Mu ne Yàlla jéggal ma bi xaqi Muhammadin. Yàlla mel ni ku ko jéppi woon ba wanoon ko ginnaaw, daal di ko xoolaat ne ko yaa Aadamu kayfa araftu Muhammadun walam axluqu, naka nga xamee Aadama te bind, naka nga xamee Muhammad te bindaguma ko? Mu ne ko dëgg la de, bi ma bindee wa nasaxtu fiihi min ruuxika, nga def ci man sag ruux, fa raaytu laa seeni ala xawaayinil arshi, ci kenn yettee sa aras gi, maktuban, ñi bind ci ne laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah. Faqad alimtu lam tudif illa ismika illa ahaba alxalqi ilayya. Fa qaala Allahu ya Aadama inni gafartuka walaw laa Muhammadun maa xalaqtuka. Yow ay Aadama, jéggal naa la bés ni ki tey, te bu du woon ak Muhammad nag duma la sax bind. Moo tax ba yonent bi ñëwee rek mu ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna al maai wa tiini. Nee na bu fekkente ne sax dem na ba ne bu fekkente ne am na misaal mi wane ne aadamay bàyyi mi ndef yi, man am naa dalil bu ma wér bu ma sama borom jox ne man Muhammad may bàyyam, man may bàyyi Aadama. Kon loolu su ko Yàlla dogalee nag, ma wax lii te daaneelu ma ko une minute boobu ci Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xam ne moo waral lii. Cheikh Ahmad Tidiane yi li ko jëlee àddina, ñu bari duñ ko xam wala duñ ko gëstu boobu. Cheikh Ahmad Tidiane yi ay fuyudaatu rabbaani yi doon wàcc ci moom moo ko fi jëlee. Dafa dem ba fuyudaat yi ñëw, ndax faydu li muy firi mooy lu bëgg ba fees xajatu ca rek muy tuuru lay tuuru, loolu mooy ay fay, mooy faydu. Faydu yi fuyudaat yi dafa dem ba bëri ci moom, yaram bi dafa dem bay saxaar ndax tàng yaram bi, jëmm ji attanutu ko, jëmmu zahir ji. Ñi jël ci Maroc dafay sedd, ñi jël barigo dugal ko ci ndox mi ba mu congelé, ñi jàpp Cheikh yëkkati ko dugal ko ci biir barigo bi, balaa 30 secondes barigo bi tàng ba mën a defar café. Waaye balaa muy génn àddina mu dénkaane ne falaa budda in mittu yusalli biha Muhammadul Xaali. Sikk newu ci ne bu ma génnee àddina Muhammadul Xaali moo may jullee. Yàlla dogal Cheikh na Tidiane di génn àddina, Muhammadul Xaali tukki am fa 6 weer, Tamasi ñu jullee ko. Gaa yi ne kon nag mbir mi dina am sikk, ndax ku toll ni Cheikh wax ne Muhammadul Xaali moo koy jullee te jullewu ko, kon mbir mi dana doy waar. Léegi nag bañ ko dencee ba pare, Muhammadul Habib ak Muhammadul Sahir daal di ñibbi Algérie may nu maadi. Ñi ne leen yéen da ngeen a doyee ndax ku toll ni Cheikh na Tidiane yi génn àddina ngeen bàyyi ko Maroc, war koo delloo si fii ñu di barkeloo ci barke bi, dañ leen di boole nguur gi, ñi dem ngeen sulli ko indi ko fii. Yàlla dogal bañ ñëwee di ko sulli, Abdou Salaam noddukat ba doon noddu fajar bett leen, gis ñu sulli Cheikh Ahmad Tidiane. Mu daaw boole leen ñi ñëw jàpp leen ne ah ay doomam lañ, kon nañ leen laaj lu tax ngeen def jëf ji. Ñu ne ñun kat suñuy najaay ñoo ne suñ fi bàyyee Cheikh duñ mën a barkelu ci barkeem ba. Ñu ne kon bu fekkee Cheikh na Tidiane buñ ko dencee Maroc Fass, barke ba du yegg Algérie, kon du jara topp. Kon xanaa ñu waxtaan ci masla ba juboo, ñu ne kon nañ ko fa denc. Te lañ jàngoon ca fiq dañ ne nit néew buñ ko génnee ci biir suuf, balaa ñu koy suulaat dañ koy jullee. Jullee gu mujj googu balaa ñuy taxawal rek Muhammadul Ghali na dara na asalaamaaleykum yegg si, ñi jiital ko ca mu jullee Cheikh na ko Cheikh na Tidiane yi waxoon, mooy fa mu nekk ba tey jii. Kon doy na ay ñi àndoon ci gannaawam rek.
Xajuñ ci genn ginnaaw bu dul ginnaaw Cheikh na Tidiane. Alaaji Abdoulaye nga xam ne amul morom ci yoon bi, keroog bi mu demee di ziyaare ji Cheikh na Tidiane, bés bu nekk ci xabru Cheikh na Tidiane dana ko addiyale 12 000 peru salaatul fatiha. Benn jëmm fekk ko fa, xeesul ba ëpp, ñuulul, gàttul ba ëpp, njool, ne ko: "Yaa Alaaji Abdoulaye." Mu ne waaw. "Jógee Sénégal?" Mu ne ko waaw. "Yaa wax ne ijaazatul itlaq gi nga xam ne amul Sénégal, kenn amu ko?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Ñëwal. Yaa wax ne bëgg nga it ci karawu Cheikh na Tidiane gi?" Mu ne ko waaw. "Bëgg nga ca dokk ba, dokkam ba?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Kaay." Mu ñëw indi ko ci Ahmad Sukayri, ne ko: "Demal ci kii mu jox la ko." Ahmed Sukayri ne ko: "Cheikh na Tidiane, Alaaji Abdoulaye li nga soxla nangam ak nangam." Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Am moom yëpp a ngi. Est-ce que xam nga ki la fi indi?" Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Seydi Ahmad Tidiane mu la fi indi. Mu gëstoo gisatul kenn. Mu ne ko: "Ba jarul nga ma ciy sant, li ma la jox ni yëpp lantinoor laa ci rek dafa ko sant." Ne ko: "Ndax xam nga li bëri gars yi di ko falsifié, waaye Yàllaa ma bindee nag, mënuma nëbbu dëgg. Dëgg fu mu génn rek moo ko musuma ko ragal ca." Mu ne ko: "Ndax xam nga Seydi El Hadji Malick?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Nu mel ci réew ma?" Mu ne ko: "Bu dee maandu def na ko, bu dee ragal Yàlla def na ko, lépp lu ma yeewee ci tarixa bi Malick yeewee na ko." Mu daal di ko jox yóbbante ba, du ma ko wax ci écran, gars yi modifié nañ ci lu bari, waaye boobu fekk na ijaaza bi El Hadj Abdoulaye moom jël na ko ba pare, moom rek moo ko ci am, moo ko fi njëkk a indi ci Sénégal. Gàmmu it moo ko fi njëkk a indi, gàmmu gu baax gii, gàmmu gu baax. Dégg ngeen wax gàmmu gu baax, ndax Sénégal daan nañ gàmmu, waaye gàmmu ga ay musique la woon ak tëgg ka fecc, góor ñi jigéen ñi dajaloo daan ko wéy naan gii gàmmu ku ci ñaaw dee di ko wëy. Alaaji Abdoulaye dem indi yóbbante ba, ne du ma jaari, nangu naa sama njaboot ca kaw la, mais damay jaar ci waawoon yóbbu yóbbante bi ndax kóllëre la. Ba mu joxee Alaaji Abdoulaye yóbbante bi, mu ne ko: "Yaa jógee Faas, sa yóbbante bii bég naa ci ndax maa ngi koy doog a am." Loolu mooy ijaazatul itlaax, ndax mu xëyat dong moo fi amoon ci réew mi, dafa am lim koy dugal ci tarixa, waaye bii nag ijaazatul itlaax moom rek ko fi masa am, nga xam ne ba pencum Yàlla ba ngay dee, ku la neex jox jox tarixa bi, ku la neexit nga dagg ko ci. Alaaji Abdoulaye ko njëkk am. Mu ne ko: "Kon nag yaa jógee ca Cheikh na Tidiane yi, nu ñuy gàmmoo?" Mu ne ko: "Gis naa ne bu ñuy gàmmu de burda am fii bii moom la ñuy jàng." Mu ne ko: "Bés ni ke tey yaa ko fi jàngale ba ma na ngay demee, kenn mënu koo weddi." Maam Alaaji Malik bind xasida ne: "Xatta abi bi li rabbil hamdi min faasi wa jaana is atana tiibu an faasi ila axiri." Kenn mënu koo weddi, kenn mënu koo xoos. Alaaji Abdoulaye fi indi gàmmu, Alaaji Abdoulaye fi indi burdu bi ñuy jàng, bu burdu jotee ñëpp am askane ko beneen, waaye fii jógee ci Alaaji Abdoulaye bii. Keroog ba bàyyam Alaaji Abdoulaye Tafsir Mouhamad Niass, ñoom duñ ay olof, duñ ay nit ku ñuul, amuñu sant. Suñ doon am sant, Njaay la ñuy sant. Comme sang Barham mii moom, ñun Cheikh Ibrahima ñoo bokk ay doom baay. Bu fekkee bëgg ngeen ma wax leen askan wi ci lu gàtt, tënk ko. Boo demee seen askan, Mouhamadou Rida, ñaari Rida la, Rida awal ak Rida Sani. Rida Sani moo jógee Chima Ifriqiya, Afrique du Nord, ñëwoon fi ci terme jihaad bay ñibbi, ñu ne waa Jolof, buur ba Jolof doye di ngeen kat, sëtu yonent bi ñëw fi ba dem jógee fi, mayoo leen ko ngeen am ci ngirte gi ci njabootam, da ngeen doye di. Ñu ne nu ñuy def? Ñu ne amoon na fi kat buur bi déwés jëleen am na, déglul bu baax, taarixu saxiix li mawlina li Mawlana Cheikh, xuzu anni wala xuzu minni taarixu Cheikh, taarixu saxiix li Mawlana Cheikh. Ñu ne kon lu ñuy def? Ñu ne jox leen ko doomi buur bi rek ngeen ko mën a may, ndax sëtu yonent la, doomi buur bi rek ngeen ko mën a jox mu rafet. Ñu ne kon kuñ koy jox? Ñu ne buur bi dewes ci leen amoon na soxna suñuy wax Wejji Silla, amoon na doom bu ñuy wax Zeynabu Njaay, ñu koy wax Jeey. Olof Zeynabu arab la, olof di ko wax Jeey wala Zeynabu wala Jeynaba. Amoon na doom ju ñuy wax Zeynab, kooku ku ko Wejji Silla tuddee woon, Mu ngi ko tuddee woon benn njëkkeem yaa njëkkee yaama neexu baayam la woon, mu tuddee ko ko muy Jey la Ñas. Ndax olof buy joxe tur day joxe waale sant bi. Sant turandoo ga moo santoon Ñas, waaye bàyyi Jey Njaay la sant, Jey Njaay. Ñi may ko Muhammadu Rida. Arab yi amuñ sant. Mu ëmb balaa muy am doom, Muhammadu Rida di dellu di ñibbi, jël benn kaamil jox ko Jey Njaay. Sant yaa mu ne xam la sant turandoom lañ ko jox mooy Ñas. Moo tax ñu ne Jey la Ñas, sant turandoom la woon, waaye Jey la Njaay la sant. Mu daal di jël benn kaamil moom Muhammadu Rida ne ko sama doom ji nga ëmb góor la, xam naa ne waliyu la, lépp loo xam ne diine la ñi koy def fii ci Afrique wala ci àddina moom mi moo koy yilif. Waaye nag xamal ne na sori nguuru baayam, na ko sori nguuru baayam bu jële maamam, na ko sori, bu mu ca laal dara, bu mu ca takk ci nguur ga dara, na jël kaamil bii, yiwu àddina ak àllaaxira yëpp a ngi ci. Ñu jël kaamil ba bàyyee ko ko mu ñibbi. Soxna si am doom muy góor, ñu tuddee ko Sàmba, askane ko ci turu yaayam muy Sàmba Jey la, jël sant njëkkee yaamu neexu baayam ba muy Ñas, ñu ne Sàmba Jey la Ñas. Ibnu Bakari, ibnu Rida, ibnu Samba, ibnu Bakari, ibnu Mademba, ibnu Muhammadul Amin Mayasin, ibnu Muhammadul Amin, ibnu Tafsir Muhammad Ñas, ibnu Abdul Alaaji Abdullah, ibnu Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima ñëw nekk ibnu Alaaji Abdullah. Kon alaaj ñoom min aslin arabiyin xaalis. Kon bu ñu am sant Njaay la ñuy sant, waaye Ñas laale wuñ dara. Laajoon nañ sax benn xuloo ci Moustapha Niass, président assemblée boobu, ak Sidi Lamine, ñi coow ci sama kanam. Maa ngi nekk lu ndaw. Sidi Lamine moo wax Alaaji Moustapha Guèye ne ko, ndax Sidi Alaaji Moustapha Guèye ko jàngal, jàngal Ahmed Dame Ndiaye, Ahmed Bamba Ndiaye, ñoom ñëpp moo leen jàngal. Ahmed Dame Ndiaye ba nekk dëgg fii ne ko nag dama bëgg nga wax ci nu famille bi demee. Mu ne ko sax seen maam Alaaji Abdoulaye daf ne woon seen diggante ñaseen bu ca kenn wax, ndax Alaaji Abdoulaye bu daan jàll ndox mi xur wi yaramam mu jub dundam du laal ndox, te faaw mu jàll xur wi, ku ñuy wax Saaneex Ñas moo ko daan boot jàllale ko ndox mi, xaar ko su paree mu bootaat ko mu dëpp. Saaneex Ñas moomu moo jur Saaneex Ñas la woon, moo jur Mouhamadul Amin, moo jur kii Mouhamadul Xaali, mu jur Moustapha Niass, président assemblée. Léegi nag moom mu ngi yoroon ay tëggam di tëgg ay weñ, mooy tëgg yi. Alaaji Abdoulaye dégg ne dafay askane ne mbokkam la. Alaaji Abdoulaye ñëw ak naaj bu tàng ne ko yow yaa ngi wax ne yow maa ngi yow ñoo bokk, te yaa ngi nii sa buntu kër nga am fi ak mbaaru tëgg di tëgg di tëgg, luñ bokk? Mu ne ko sëñ bi kat boo gisee ma ne ñoo bokk, lu ne maa ngi ko ci am, addiya ju ne maa ngi ko ci am, te yàqul la dara, waaye bàyyi léegi bokk. Alaaji Abdoulaye ne ko waaw, ci nga bokk léegi, waaye nag bu ca kenn waxati. Jamono boobu 1998, Saneex Ñas moom moo doon sanc Taïba Niassène. Ma daanee la foofu seen muy sanc Taïba Niassène 1898, 1898 Saneex Ñas moo doon sanc Taïba Niassène. Waaye dëkk bu bëri woon ay jinne la. Su ko sancee gasab teenam mbaara mbaaram, su ñibbee jinne suulaat teen ba daane mbaar bi mu tëb. Mu woo Alaaji Abdoulaye Ñas, mu jugee Ñaseen ga bàyyam sancoon, ñëw sanc Taïba Niassène, gasaat teen ba, dàq fa jinne, mbaaraat mbaar ma. Moo tax fi xaqiqa Alaaji Abdoulaye moo sanc Taïba Niassène. Ñi teg ci 2 at, Cheikh Ibrahima gane fa àddina ci 1900. Bàyyi ba mu ñëwee rek mu ne la daa xawaalay taybatin fal tatruda kulla sururin abadan wa samada. Ñaan na lépp luy musiba ak balaa du yegg mu ko Taïba. Moo tax dëkk boobu mooy dëkk bi gën a dal ca. Kon loolu lañ doon barkeloo foofu. Taarix boobu wax nettali naa ko benn conférence ca Dubaï. Ba ma paree, gars yi ne ma bu at bu jot léegi billet ba ñoo koy dagg anniversaire Cheikh Ibrahima yaa koy def si fii. Te anniversaire boobu yónnee woon naa la sax émission yi, conférence yi. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Seedeel naa la fu ma taxaw ne sang bi de xooma leneen, mais Cheikh Ibrahima ku ko gën a xam ci jamono bi amul. Sañ naa ko wax mu ne mbindu Cheikh Ibrahima it ku ko gën a xam it amu fi. Man du ma naa fekk toog naa ak imam Moustapha Guèye Kii Maam Seet Touré, sama xarit bu baax, sëñ Aliou Thiam xam na ko, ñoo bokk benn dëkk moom mii. Maam Seet Touré, ma taseeg moom ndax sëtu Imam Soage yooyu, soxnaam ñaareelam ne ma dafa bëgg may jàngal sët bi. May génnee ci kër gi, taseeg Maam Seet, na ma xàmmee naa la, ma ne ko xàmmee naa la ci Baye Dame Touré sama xarit. Mu ne ma sëñ bi fii la dëkk, loo fi def? Ma ne ko Imam Soage këram bi nekk fii laa jógee nii. Mu ne ma bëgg naa koo seet ndax ñoo bokk benn koñ bi te demaguma. Ma ne mu ne ma balaa ma koy def yow lay àndal. Benn jour ma toog ak moom, ma ne ko am na benn taalibe sang Baraham Njaay bu nekk fii ci koñ bi, daf la bëgg a ziar. Waxam bëri wutoon, da koy gis nii, mais boo toogee moom doo ko ñeme. Boo waxee fii ba déwén benn baat la lay tontu, pare na ci. Mu ne ma ahum, waaw, jàmbaar la de, sang Njaay jàmbaar la de. Waaw, waaye nag coow li dana bëri ci moom lool, waaye nag mu ngi ci dëgg nag. Lii moom moo ko seedee, ma fekkee ko. Te Imam Moussa Gueye lu mu wax, li mu waxu waxuma ko te ñëwul, moom laa gën a gëm sax li ma wax ma gis. Waaw kay, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi Touré, ñu koy sant bu baax, di la gërëm, di la ndokkeel, di am bëgg jëmee ci yow. Taarix bi nga wax rek nga nekk ko fii ci xadara bi, dana dégloo jàmmee la fi toog. Yàgg naa wax ma ne Cheikhul Islam bu toppee cosaan santul Ñas, Njaay la sant. Ba ma ko waxee, nit ñi ñu ngi ciy wax, waaye dara mënu ko dindi. Tey nga toog rek, kenn laajul la ko, nga teg taarix bu yaatu lool ba teg naka la nekkee Jayla Ñas bi lu ko indi. Ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu. Beneen bi ci tegu mooy li nga wax léegi ci man, jëmee ci man, mooy lu rafet. Benn boo rafet boo jëmee ci man, jàppal ne 100 yu rafet ñu ngi jëm ci yow. Ndax bu dee man ci sama bopp la, xam nga ne bëgg naa la, xam nga ne it bëgg naa la lool, te wàcce la bi wàcce toujours sa wàccuwaay. Saa boo ñëwee ci xadara bi am nga fi kat. Sànq dama toog waxtaan bi di xaw a yàgg tuuti, ma këbës taalib bi bu ñu wax jaw nga la may gannaaw maa ko sama bopp. Fekk mu woon ci benn xis xam naa ko taarix bi yun say san ak yonent yi fi ñu jaar, taarix bu neex. Dégg naa ko baax, xam naa mu ngi ci fëlëg boo xam ne jeexagul. Lislaam day wax ne kul falakin bi nga ne ci fëlëg boobu muy fëlëg bu rafet, fa muy jeexee ji xam naa ko, muy tëj ñetti yonent lay tëjee ci maqaama ba. Waaye ànd ak loolu yëpp lu mu neex ne ma xam ne nit tamit su jigee ci barab ngir yow ñëw fekk sa te gine bi tuuti, wax dëgg Yàlla dafay rafet ñu wàcce ko ci wàccuwaay. Comme borom xam-xam la te waxkat la, mu ngi ci télévision yi, mu ngi ci conférence yi, comme ni ko waxee léegi, dem na ba Dubaï def fa ay conférence yu bëri. Conférence bu nekk dana ko envoyé ma guddul ma seetaa ci loolu. Kon ñu koy ndëkkal baax di wàcce ci wàccuwaay mu rafet na taaru. Jamaa bii nga gis nii jamaa ndaw la, jamaa ndaw la, waaye bëgguñu kenn nag ci àll bi pour Cheikhul Islam. Loolu mooy ndax bëgguñu kenn pour Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass. Kon boo ñëwee wax ci moom rek dañuy kontaan, ndax nag wax dëgg Yàlla te nag dañoo yee, dafa yee ñoom ñu bëgg Cheikh Ibrahim. Amul tax Cheikhul Islam moo leen tànn, Cheikh Ibrahim moo tànn xale yi. Loolu ñu ne ko fu ne bàyyi moo bind bi bind boo xam ne mën a wattaa ci ay téere. Demal diiwaan, da nga dégg man tazakkartu wa zikra tukaddiru liyal mahya layaali ittimay hayyi fi hadri hulya. Bàyyi lu xew mu ne foofu la yoo hadiroo nii fityaanu sidqin Axlasu ilallah qasdan dañuy lan namuuta wala nahya. Da ngay dégg tanaa sànq kaf zikr asra seexina wax yu rafet moom ci. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mbooloo mi yëpp mbooloo Cheikh Ibrahim la, mbooloo mi Yàlla Muhammad la. Xam nga ne fii ni mu xatee ak mu tàngee te ngoon ba léegi ñu ngi toog, parce que xam ne ñii bu ñu la waxee ne xale yi bëgguñ kenn pour Yàlla, nee naa gëm. Ñun de ñun ñu koy seen ci ñoom, donte duul nag dafa ànd ñun dañu am ñu moom rek ànd ñun, waaye dañuy xam ndax ñun tamit dana ay saabaam yi di leen tagg ci ay tagg yu gën a fonk kawe. Ana su doom ko tagg na dëgg-dëgg baax na, rafet na. Ay adaay bi nga wax léegi toog na ak Cheikh Islam bi ñu toogee ñuy waxtaan, taalibe yi di muur muur ba mu yàgg, taalibe yi ne di maamee di ko maamee di maamee maam Aji Ablaye ni yow de naka yow Cheikh Islam moo la man. Maa yow benn suba mu ne déedéet. Ñu ne ko maam yow Cheikh Islam moo la man de, kon ba xam-xam foofu bul ay xikma. Waaye ba toogee mu ne déedéet. Ba mu yàgg xale yi di wax, mooy leen laaj leen ma lu tax ma ñu déedéet. Ñu ne ko lu tax nga ne bàyyi si mënul la? Mu ne parce que maa ko jur, man am naa ko moom, gis moom gis moom mën naa ko mel ni moom. Saa boo amee ku mel ni moom rek gën ma, waaye fekk amul ku mel ni moom maa ko gën, moom maa ko jur. Loolu nag dañ cey déggee la ma doon léegi dégg ci tam ak yaayam ak baayam, am na leen askan safara waaye déglu diine. Yoon tamit tuuri mënu ko jur. Dal Muhammad tuur du ko jur, surtout àjjana moo ko mën jur, ndax yéen sax moom ci leer nañ ñu ne àjjana te dañoo wax ne al wala suur abi doom mooy mbootu baayam, te mu ngi jógee diggante ñaari maqaam yooyu. Kon ku ne ñii du nit àjjana, déggoo diine ci àjjana pire lañu, te la cay preuve bëri na, ndaxte ba mu bàyyi ja ba mu leeree ëmb lu ñu tam fay sala nekkoon xale bu góor bu rafet bu jantal bu nangeen ci mbooloo yi, xale yu jigéen da nga takk da ko dogaare nekkaa ànd ak man ma jox 100 gëlëm, muy lànk muy nag rek mu ne bàyyi te ma jox sonn naa wala nga dem ci kër gi. Mu ne gis bu doy waar. Léegi nag ci biir loolu nag bàyyi ji far takk ko soxna, mu ànd ak moom leer ba tuxoo ca moom dem. Ah, bàyyi ji génn ci biti, jigéen ba mu daje ne la ah la nga waxoon démb mu ne tey nag jox ma ñaar dërëm. Lu tax leer ga moom bëggoon ci yow tuxu na. Nekk kon jigéen gis-gis la, gis-gis yu rafet la ñu am. Loolu moo tax ba léegi boo seen ci àddina bi jigéen ñi dañuy bëgg jantal boy ci côté yëpp nag. Jantal boy nga bëri façon. Bu dee xale bu góor jantal lañ ci bëgg, bu dee un joueur jantal lañ ci bëgg, bu dee borom làmb jantal lañ ci bëgg, bu doon nitu kii ja àddina nit jamono ci bëgg, bu dee nitu Yàlla it jantal boy lañ ci bëgg. Loolu moom mooy aada jigéen. Moo tax ñu baax ñëpp jigéen la ñu jur. Képp ki fi baax ak loo baax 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 que la Yàlla ëmboon denc la fa 9 mois, jigéen lay doon. Yàlla mi ul na biiru jigéen ba mu denc ñu baax ñëpp. Kon gàcce nga la ma jigéen. Kon kenn mënta gàcceel jigéen. Jigéen am na cër bu rëy ci islam, Yàlla ko jox. Moo tax ñun bi ñuy waxtaan sax ñun dañuy jël li gën a fort ci Yàlla muy wilaayatu jox ko jigéen. Ñun moom xaw ma xel ñu jox jigéen gëddëm. Ñun nu lu mu rëy rëy góor la ko jox, wilaaya lu mu rëy rëy jigéen la koy jox. Te dañuy lu wilaaya muy xilaaf. Loolu ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Loolu may Yàlla la, yal na Yàlla dimbal ñu baax lañu. Kontaan nañu bu baax, waxtaan rafet na, taaru na. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaajëf Cheikh Ibrahima, jërëjëf.
Maa ngi lay seedal ne yaa fi raw yi taalibe, sa taalibe yëpp am nañ xam-xam.
Ñëpp.